Dem si beneen boor, jëmale ko rek si arrestation Pape Alé Niang. Man en personne gisuma la si vidéo wala si post dara nga soutenir ko en tant que journaliste yow.
Dama ko bëgg a soutenir par force? Xanaa soutenir ko force la. Soutenir Pape.
Journaliste nga nekkoon RFM te gis nañ ne journaliste yu bëri génn nañ soutenir ko.
Waaw, mais du ñëpp, du ñëpp. Soutenir ko force la. Est-ce que par force dañ ko war a soutenir? Pape Alé mooy kan ba dañ ko war a soutenir par force? Mais man ne awma ku ma ciy soutenir nag ak ku ko ci ñàkk soutenir. Dama ne awma jot yooyu. Nit doo def li ngay def ba pare bëgg ñu la koo geeral. Y a des journalistes yoo xam ne ay journalistes lañu, waaye actuellement liggéey bi ñuy def du liggéey journaliste. Am na ñoo xam ne ay activistes lañu, am na ñoo xam ne ay politiciens lañu. Yow, li Pape Alé def ñeme woo koo def, tu es un journaliste.
Fàttali aussi Pape Alé journaliste d'investigation la.
Lan mooy journaliste d'investigation? Il faut arrêter. Su nekkee journaliste d'investigation, journaliste d'investigation ak journaliste bu nekk ci làmb ji ñoo yem. Ah, journaliste journaliste la rek. Journaliste warulaa tax ngay def loo warta def wala ngay wax loo warta wax. Xaw ma moo tooñ, xaw ma tooñul, mais il n'a qu'à assumer, c'est tout. Na assumer rek, c'est tout. Mais man Pape Alé wala keneen laa ci yemale. Ah, mais TFM bañ ko attaqué, taal fa ay pneu, taal fa ay oto, yéen journalistes yi lu tax taxawu leen jàppale waa TFM? Ñun te waa TFM amuñu bàjjan.
Mais am na si ay journalistes yu ko naqarloon à travers si ay posts.
Non, non, bu ndoxuñu lool ni ngeen naqarloo bu Pape Alé bi, lu tax naqarlu leen ba ngeen bañ taalee oto Makumba Bey? Lu tax ban taalee oto Njaga Njaay, yéen jógeenu leen ngeen kaas ko? Lu tax marchu leen? Lu tax defu leen ay t-shirt? C'est parce que dafa am ay milieu bi ay complexe def ci am ak ay ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Am na ñoo xam ne dañuy taxaw ci kaw naan dem ca marché ba naan Pa Alé nangam nangam, ci suuf dañ leneen lan lay wax. Il faut ngeen defaraat seen milieu ba, il faut ñu bàyyi xaajaloo bi. Soo leen bëggee tey ji ku jóg am problème, ñëpp jógandoo. Mais mënuñu tey ji taal oto Makumba Bey, taal oto Njaga Njaay, dem TFM attaque ko, mu doon presse, journaliste yëpp waaf. Pape mennum Pape Alé Niang taxaw ngeen nekk fii di ratatati di wax. Bu leen bu kenn forcer nit ñi. Ku ci yëg sa bopp demal nga wane ni naqarlu nga ko, ku ci yëgul sa bopp tamit mooy loola.
Donc fi na ni Pape Alé Niang li mu defoon à travers si live boobu, yow àndoo si?
Li mu def lan?
Live rapport interne de la gendarmerie.
Xawma ko sax, siiwuruma ko sax, xaw ma sax man Pape Alé, xaw ma sax lu mu def. Su fekkee li mu def moo tooñ, na ko yoon teg ci yoon. Su fekkee tooñul, na ko yoon bàyyi. Aw ma jot, damaa yoru mairie, aw ma jot lijjanti ay affaire Pape Alé. Non, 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 sama dëkk bii man moom laa tal. Ay affaire ku tooñ, jàppal ne da ngaa tooñ, ñu teg la ci yoon. Ku tooñul, ñun ñu bàyyi la nga dem. Mais milieu journaliste bi, gars yi maanaam dëggu gi da cee des. Dafa am ñuy clignoter gauche jaar droite ak ku ma am ndey ak ku ma amul ndey gi ngeen di wax yéen souvent souvent day feeñ ci milieu presse bi. TFM suñ ko attaqué, saaga ko, dafa am ay journalistes yoo xam dañuy jubilé ci loolu. Ah, léegi Pape Alé Niang def la muy def, wax la muy def, ñu arrêté ko, ngeen bëgg ñun ñeneen ñi ñëw naan dañuy défendre Pape Alé. Ku ci ku ko bëgg a défendre nag, mën nga dem nga défendre ko soo, mais nag.
D'accord, gisoon nañ benn vidéo bi si média français yi, njiiti réew mi toogoon wax ne du tëj journaliste. Tey bu ñu tëjee Pape Alé Niang, nañ ko interprété?
La mu def du affaire journalisme, affaire activisme la def. Loolu du affaire journaliste. Journaliste du def li Pape Alé di def. Journaliste du comporté woo comme ni Pape Alé di comporté woo, dégg nga? Waaw, journaliste du far, du journaliste du jeng. Journaliste ak lu mënti xew da ngay wax informé, juste et vrai. Waroo di def journal ñuy sentir ni kii fee la far wala ñu naan kee fay la far. Yow yaa ma gën a xam loolu. Yéen a ma, yéen journaliste, yéen a gën a xam ni li Pape Alé doon def temps depuis un certain temps du affaire journalisme. Taal sa téléphone, nekk sa néeg, lu la neex wax, loolu journaliste du liggéey. Jàngu leen ko CESTI, jàngu leen ko ISIC, te loolu du affaire journaliste d'investigation. Bàyyi leen askan wi ngeen di nax. Un journaliste doit être neutre. Soo génnee nag mënal politique sa politique, def lu la neex, mais suñ la micro yi tàkkee, caméra yi tàkk, nga war a jox xibaar askan wi. Il faut informer juste et vrai, respecter population bi, respecter ñi lay seetaan. Mais mënoo tey jii di wax lu la neex, di def lu la neex, après am ci ay problème bëgg koo wékk nit ñi. Te yéen da ngeen a ragal wax dëgg gi. Ah, Journaliste dañuy gis, da ngeen a wax dëgg rek, yéen a gën a xam ne Pape Alé li mu def du yoon.
Bul wax ñun kay, bu ñu voilà.
Gën a xam, waaye bàyyi.
Waxal sa gis-gis rek te bàyyi ñu.
Bàyyi leen ni te bi journaliste, presse bi sax léegi dafa yàqu. Ay commerçant ci ëpp, commerçant yi ñoo ci ëpp di presse bi. Ak des commerçant yi ñoo fi ëpp. Mais ñaata journaliste ñoo am ci réew mi? Xam nga ko, journaliste yi ñoo ëpp ñu. Est-ce que ëpp ñu nekk ñi nekk ci fichier électoral bi? Journaliste yi, da ngay gis koo xam ne saa yi day nekk maçon ba yàgg mu dem ut dindi caméra am nekk journaliste. Da ngay gis koo xam ni, voilà, mooy loolu. Fu nekk màggalu Tuuba, soo fa demee, soo génnee, journaliste yi ñëwoon couvrir, suñ leen compter, est-ce que ëpp ñu sax ñi màggal si woon? Demal Assemblée nationale, ñiy couvrir assemblée ba kenn xamul nu mu toll. Dégg naa sax léegi ñu ngi koy defar ak carte de presse bi. C'est bien, ñu maa ngi féliciter gars yi teg carte de presse, mais war nañu gën a assainir milieu bi. Da ngay dem jàkkaarloo koo xam, et puis da ngay xool nit ñi, au lieu que ñu poser la ay questions yoo xam ne day jariñ askan wi, mais ay yeneen la lay poser, ay diw ñëw na sa dëkk, noo ko gisee, ji yëfay affaire yoo xam ni.
Kon fi mu ne nii, question bi ñu la posé sànq dafa xaw a kii.
Non, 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 dama gis ni dafa am ñoo xam dañuy taxaw di la poser question yoo xam ni vraiment c'est, xam nga, c'est des questions yoo xam ni c'est inutile, des questions yoo xam ni gi nga soo demee seeti ab maire wala nga dem u invité ab ministre, laaj ko ci ministère am.
Alors
Te seetlu li ma la wax, émission politique yi dañuy invité ministre, eli ko ñu laaj ko ci ministère am ak gestion am ak lim fi def ba mu toogee léegi. Leneen la lay laaj, yeneen yi la laaj leen lay laaj. Te man tey jii, man maa ngi xaar tey jii, man suñ ma la woowee fii, fekk sama dëkk, laaj ma sa di ma interview sama dëkk, nañ ma laaj: yow Ndoye Bane, fal nan la, ban la falee ba loo liggéey?
D'accord, dinañ ñëw si loolu, mais dañoo bëggoon lu leer rek, parce que aussi bu ñu amee loo xamante ne xaw na tey xel yi wala lëndëm xel yi, dafay baax aussi ñu gën see gindi askan wi nga xamante ne ñoom ñoo si bëgg am.
Teyul benn xel. Gars yi dañuy xam yéen dégg yow da nga may posé, da ngeen may posé question, xam ngeen réponse bi, xam ngeen la ca ne.
D'accord. Alors ñu gis fan yi ñu ngi Assemblée nationale, marathon budgétaire bi di fal budget ministère yi, taxawaayu député si biir assemblée bi, ndaka nga ko gisee yow en tant que maire?
Ah, mais ma gis naa ni gars yaa ngi voté de, ma ngay affaire yaa ngi jàll, c'est bien. Gis naa ni coow li bareetul noonu. Ku ci nekk di nga jël sa micro, di nga di la interroger, di nga wax la nga war a wax, wax li la metti, wax li nga bëgg ci sa dëkk wala ci sa gox. Après ñu voté, mu jàll, c'est tout. Affaire yaa ngi jaar yoon. Ah, gars yi, li ñu Sénégal li ñu foogoon ni loolu mooy am ay blocage ak yu amut foofu, blocage mënu fa am. Affaire yaa ngi jàll nice. Ah, et puis Sénégal, li war a dox mi ngi dox, li wartu dox nañ ko jéem a gën a jubanti mu dox. Assemblée, defe naa ni yëf yaa ngi jaar yoon. Mais nag je félicite surtout le ministre des Finances, nu mu tuddati, waa jooju, Moustapha Ba. Il est bon. Waaw, suñ ko nit ñi nañ ko suivre, Sénégalais yi nañ suivre Moustapha Ba, il est très bon.